Lu yéglekaay yi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Ñu dooree ko ak journal La Dépêche. Moom yéglekaay bi ne rassemblement bi ñu woote woon samedi barki démb bi sa terrain HLM Grand Médine, te waa Front de Résistance amaloon ko, kuréel yu bari daal fay teew, leader yi ak seeni gàngoor waxi nopp. Waaye La Dépêche ne gis nga njëlbeen ba lépp a ngi doon jaar yoon de, ba leader yu si bari nag jël fa ay kaddu. Waaye ndaka noonu rek la ñu jékki-jékkee gis ab mbooloo yu takku bàbbeeku ñëw. Yëglekaay bi ne rek si la coow li tàmbale nag, yuuxoo yi mel ni maar day taal si digganteeg militant Khalifa Sall yi ak yu Ousmane Sonko yi, sànnante xeer yi nag comme pas possible, mel ni lu doon taw xeer. Ñu tàmbali gis ay machette, ay xeetu ngànnaay yu nekk nag. Bu dul woon policier yi fa nekkoon, musiba am fa de, ndaxte ñoo dóor grenade lacrymogène, ñëpp tasaaroo. Yëglekaay bi ne gis nga ñi fa jëlee ay gaañu-gaañu, seeni lim bari na de, ay bopp yu toj, ay tànk yi gaañu nag, oto yu si bëri nag daal nañ leen di toj, caxat-caxatee leen. Waaye yëf yi waa Khalifa Ababacar Sall lañ ko sëf de, ndaxte nee nañ doomi Barthélémy Dias di Malvina Toy Diaz moo recruter ay nervi ngir ñu ñëw saboter rassemblement bi. Waaye nag mel na ni ku leen tontu de te koy assumer rek nag. Waaye gis nga bi loolu yëpp amee démb ci dimanche bi, ñaari camp yëpp nag daal di woote ab conférence de presse ngir leeral. L'Info Quotidien ne waa Front Fippu kay keroog bi ñuy wootee ci ab rassemblement sa terrain HLM bu Grand Médine, ab ñàkk teggin la ñu gis ci opposition keroog, ndax yëf yi ni mu fa mujjee neexul kenn. Sànnante xeer yi ci diggante pro Khalifa Ababacar Sall yi ak pro Ousmane Sonko yi, ba ñu si bëri nag amee fa ay gaañu-gaañu, police daal di leen tasaare, door grenade lacrymogène. Moon tey de manifestation bi préfet bu Ndakaaru da ko autorisé woon. Waa Front pour la défense de la démocratie ne gis nga lii ay loxoy bandi génnu si de, ndax xeetu ngànnaay bu nekk lañ fa gis keroog, ay machette ak lu nekk nag, ba si ay pompe à gaz. Kon kay ay bandi ñoo raxoon mbooloo mi, te lenn rek moo leen taxoon jug nag, moo ñu saboté manifestation bi. Te lii nag lu ñuy ñaawlu la ba si kanamu Yàlla. Gis nga waa FDD ne dinañu yóbbu sa kanamu yoon nag ñi doon def ñaaw teef yii te koy saboté. Te nag daal nañuy tuumal waa Taxawu Sénégal, ndax Barthélémy Dias tontu na leen de, ne leen nag gis ngeen fu ngeen jëm nag baaxul de, bu yeboo ngeen dellu ginnaaw, ndax tooñ du gàllaaj. Mouhamadou Mbodj di coordinateur F24 ne gis nga ñun benn lañu di, waaye nañu bàyyi xiiroo beeg ŋaayoo, mbirum adversité amul suñ biir, déedéet, ñun ñëpp benn lañu. Kon nag lii jaru ko fi. Moussa Tine bu Taxawu Sénégal ne réeroo amul suñ biir de, te waruñ koo sax nangu tamit. Fii ku si nekk rek soxla nga sa morom. Te ma jox leen ko si misaal rek, mu ngi mel ni Khalifa Sall bëgg a doon président de la République, fu mu mënti jaar rek dina soxla waa Pastef, loolu mooy dëgg. Te bu Ousmane Sonko tamit bëgg a nekk président ëllëg, foo jaar dina soxla doolay Taxawu Sénégal. Kon kay gaañi ñun ñëpp benn lañu de, nañu joxante loxo te bàyyi xiiroo beeg ŋaayoo bi. Kàddu yi kay Moussa Tine bu Taxawu Sénégal moo ko xamle. Walf Quotidien ne gis nga ab fitna moo nar a am de si diggante waa Pastef ab Taxawu Sénégal. Yëgle kaay bi ne ko gasta gasta Sonko ak Khalifa Ababacar Sall la nar a am de, ndax keroog li xew si manifestation bi sa terrain HLM bu Grand Médine te waa FIP woote woon ko, ab xeex bu métti la mujjee nag, xeer yi nag di jugee fu nekk. Waaye gis nga bu nekk toon takk der yi, kon leneen la ñuy wax de, ndax ñi fa amee ay gaañu-gaañu rek seeni lim daal di takku nag, oto yu bëri ñu daal di leen toj, yàqat leen. Vox Populi ne ko waa FIP kay génte lu rëy lañ doon amal samedi bi weesu sa terrain HLM Grand Médine, waaye ngéntali la muy rëy rëy yëpp mu jeewul àgg de, ndax gars yi Khalifa Sall yi ak Ousmane Sonko yi ñoo ko yàq. Bu waa Sonko yi jëlee kaddu, waa Khalifa yi yuuxoo leen, bu waa Khalifa yi tamit jëlee kaddu, waa Ousmane Sonko yi daal di leen yuuxu. Finalement nag coow li tàmbali ba ku si nekk yëkkati ay kaddu yu ñagas jëmale ko sa morom. Waa FDD dañoo calmé keroog faf sonn nag, yëf yi mujjee ab sànnante xeer, ñëpp tasaaroo, ku si nekk di ut fu mu rawale boppam, ndax xeer yi di jugee fu nekk nag. Waaye gis nga takk der yi ñoo daal di gazé ngir tasaare leen ñoom ñëpp nag. Terrain bi foo tourné rek gis grenade lacrymogène. Yëf yi nag mel ni ab manifestation. Source aané ginnaaw seen coow li nag, waa fipp ñu ngay amal ab ndëpp ngir fay coow li, ndaxte jàmm moo gën si réew mi. Waaye yëgle kaay bi ne gaa ñi na lépp nag mu ngi dooree si waa Khalifa Ababacar Sall yi rek, ñoom ñoo tardé nag daal di ñëw ba pare bëgg a imposer seeni loi waa kër Ousmane Sonko yi. Gis nga benn membre bu Taxaw Sénégal di ab benn jigéen na gis nga ñun ñoo taxaw rek lu toll si 30 personnes si waa Sonko yi ñëw nag taxaw suñu wet, dañu kokkali, di ñu ñaawal. Kaddu bu nekk nag yëkkati nañ ko teg ko si suñu leader Khalifa Ababacar Sall. Waaye gis nga ba ñu yëkkatee kaddu yu ñaaw yoo xamante ni mënu ma leen ko nettal, daal di koy wax suñu leader, ñun tamit ci la ñu daal di yëkkatee ay kaddu yu ñaaw yu forox sax, daal di koy teg seen leader Ousmane Sonko. Yëgle kaay bi ne gis nga jour manifestation bi xeex bi tàmbalee si la ñu gis ay armes à feu tàmbalee génn nag. Yëf yi nag doo mujj sax comprendre. L'Observateur ne ko Pastef ak Taxaw jamono ji ñàkk déggoo am na seen biir de, te jafe-jafe nag boo moytulee lay mujjee jur de, te lu koy saafara du yomb de. Ku nekk nag daal di saaga sa morom, ku si nekk si ñoom tamit daal di sànn xeer say morom, te lii nag moo nar a tas tasar ku jéggi de. Tribune yéene kaay bi ne bataille rangée bi si diggante Taxaw ak waa Pastef gàccale si ñoom waa opposition bi di, ndax ñoom opposition bi ñu ngay tuutal seen bopp si kanamu njiitu réew Macky Sall, nga xam ni xeex bi waroon doon leneen nag lu dul xeex seen biir. Tribune yëgle kaay bi ne waa Pastef ñu ngay accuser Barthélémy Dias ni moom moo fay ay nervi ngir ñu ñëw saboter rassemblement bi. Waaye gis nga loo si xamul de, fitna gi am diggante Taxaw ak Pastef yàq na bennoo gi amoon si opposition bi. Ñu wax leneen jàll si journal bi di lii Quotidien. Yëgle kaay bi ne lu jëm si élection présidentielle yii, coow li jëm kii war a wut njiiti réew Macky Sall, jàmm ji ak dal si réew mi. Moom yëgle kaay bi ne Conseil constitutionnel kay moo yore kàddu gu mujj gi de, te nag moom la ñëpp di déglu ndiki tey ak ëllëg wala sax si biir semaine bi lépp mën na nekk di. El Hadji Ibrahima Sall di candidat rëkkale mu ngay xamle ne lépp nag dañ ko war a teg si yoon, bu fekkee dëgg rek ngeen bëgg a dégg, ndax dara gënu koo kawe di, ndaxte Conseil constitutionnel rek moo mën a jël ab ndogal wax ni date bi ñu jàpp pour dem si élection yi, ndax date bi baax na wala baaxul. Moom Conseil constitutionnel rek moo si mën a wax. Gis nga bu dee Mamadou Lamine Diallo bu teg di candidat si élection yi ne bu fekkee ne suba Conseil constitutionnel dafay valider datu 2 juin bi ñu wax ne moom la ñu war a a dem si élection yi, bu boobaa tamit man Mamadou Lamine Diallo damay nangu rek te du ma si yem. Même bu fekkee dafa wax ni ñu tàmbaliwaat processus électoral bi, daal di koy reprendre à zéro, bu boobaa tamit man Mamadou Lamine Diallo ma daal di nangu rek, ndax aw ma pexe. Enquête quotidien ne ko li jëm si vacance du pouvoir bi ak saisine Conseil constitutionnel bi, semaine bii lépp dina leer de, ndax njiiti réew mi Macky Sall tey ji si altine ji la war a jot liñ tënkoon, maanaam conclusion ba sa dialogue. Te moom njiiti réew Macky Sall war a saisir Conseil constitutionnel ngir mu ardu si lu jëm si vacance du pouvoir bi, ndax moom njiiti réew Macky Sall li mu wax dafa leer, nee na bu le 2 avril jotee dafay quitter pouvoir bi, dootul toog si bopp réew mi. Waaye nag moom Conseil constitutionnel ngir mu wax lu jëm si datu élection présidentielle yi ñu jàpp le 2 juin prochain, loolu yëpp kay Conseil constitutionnel si boppam la ñuy xaar ngir mu indi si lu leer, te moom njiiti réew mi Macky Sall dina ko fas yéene jébbal ndiki tey de. Ñu jeexalee ko nag ak xibaar bu tiis sa diwaanu Médina Yoro Foulah, tàkk-tàkk bu métti ndeysaan moo fa am ndiki démb. Le Quotidien yëglekaay bi moo ñu ko xamal. Yëglekaay bi ne démb kay métti woon na lool sa dëkk ba de ndeysaan, ndax tàkk-tàkk bi nag di jolle fu nekk, safara si mais ni maara day taali, waaye ñaari xale la safara si jàpp de, ñoo mujjee faatu ndeysaan, ñàkk seen bakkan, te ñoom ñaar ñëpp ay tout tànk lañ. Ñu dem sa diwaanu Kolda, ay ndaw yu doon xeex xeex bu métti yëfi amoon guddi samedi 2 jàpp 3 mars bii sa quartier Médina Chérif Sinthiang. Public Quotidien moo ñu ko xibaar. Yëglekaay bi ne Tidiane Bourama Mané, ay atam toll si 20 ak lu teg, moo si faat, te ñi fekkee xeex bi nag la ñu wax mooy xeex bi dafa méttoon nag, ndax si diggante ay ndaw yu bëri la woon di xeex seen biir. Si noonu nag la si Tidiane Bourama Mané ñàkkee bakkanam, ñu rawale ko si hôpital régional. Te bu ñu sukkandikoo si Dakar Actu, moom mi joxe xibaar, daal nañuy xamal ne ab enquête daal nañ koy ubbi ngir leeral faat gi ñuy faat Tidiane Bourama Mané. Sa bitim réew, sa duwaanu Gaza, lu métti daal fay am ba tey rek, gannaaw nag bañ fa faatee lu toll si 90 si ay doomi aadama yu dëkk si Palestine, daal lañ leen fay faat. Lim bi nag takk lool, ay junni junni doomi aadama daal di faatu sa diwaanu Palestine. Réew ma nag fi mu ne nii jaaxle la ñu def, ndax attaques yi nag ñu ngi mel ni tulleeg man la gaa ñi bàyyi wuñ de, ba tey ñu ngi attaqué Palestine nag. Fi mu ne nii kay caw li kay mooy nañ naka la ñu war a mën a def rek ba toog waxtaan seen biir ngir régler lii, ndaxte lii buñ ko réglé wul ab musiba la nar a indi si réew ma de, ndax ñi si jot a faatu seen lim takku la def. Ñu leen di ñaanal Yàlla xare leen àjjana, ñu naan jàmm si réew mi ak si àdduna wérngal képp nag. Leen jox dig daje ba ëllëg, ñu yend ak jàmm, incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal.